Jamaïcain, le jeune promoteur d'espoir, maa lay siyaare, borom Gambie.
Maa ngi lay delloo ziar, Modou Anta, le grand reporter. Maa ngi lay ziar bu wér, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay.
Le petit reporter.
Non, grand rek, neel amin.
Waaw, amin. Kon ci loone?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Am na combat bu am suba, Quench Double Moteur. En tant que promoteur bu yàgg ci biir làmb, en tant que sax amateur laay wax, nan nga ko gisee?
Waaw, combat bu neex la. Ki ko tëgg sunu nawle la, Thiam Production, Baba Diaw, ñu ngi koy ñaanal mu am service sur total. Yaakaar naa suba amateur bu namm làmb di nga ko gis, ndax Quench fan lay waree Bargny bu jógee, public bi muy àndal ak bëree baax lañ na ca moom yëpp, su ko indee fii ci arène nationale, ñëw ku koy teeru Double Moteur mi nga xam ne doomu Rëbës la. Ñu gis ne bi mu ñëwee ci làmb ba léegi mu ngi wane ay performance yu am solo, ay victoire am moo ëpp ay défaite am. Ay défaite am mën nañ ko compter, bëriwul, benn défaite la am. Kon kooku suba muy bëree koo xam tamit Quench su ma jumul benn défaite la am. Kon muy combat boo xam ne combat bu doy waar la, ay naataangoo lañ, combat bu neex la.
Xeex.
Xeex, man nu ma gisee xeex bi du ci bëri.
Ndax lan?
Du combat buy bëri xeex, combat bi du bëri ardo.
Daa mel ne am na loo bëgg a wax de. Non, fiyel pour wax ko quoi. Osel pour wax li nga bëgg a wax.
Non, Modou Anta, li ma lay wax ci Double Moteur Quench mooy combat bi nga xam ne ku ci seet xeex bu bëri.
Doo ko gis.
Ku bëgg xeex bu bëri, bu ko xool ci combat boobu. Combat boobu suba jàppee comme tournoi CEDEAO, xeex bi du bëri. Ku si indi xeex nañ la war daan la.
Nan la war daan la. Boo andi woon tey Double Moteur ci biir làmb ji, toogal ko sees, lan nga koy wax?
Waaw, bu ma indi woon Double Moteur ci biir làmb ji, toogal ko sees, li ma koy gëmloo mooy sooy bëreeg mbër moo xam ne neexul duma, même boo ko daaxee xeex te neexul duma, bul xeex ak moom, ñëwal jàppanteeg moom, bëreeg moom, soo gisee buntu dóor. Waaye taxaw di xeex du ma ko digal Double Moteur, ndax Quench mbër moo xam ne la, ku mu yegg sa biir doo am lu la neex. Kon kooku doo indi mbër di ko xeexloo ak moom. Balaa xeex na jàpp ba pare door a xeex.
Boo andi woon Quench?
Waaw, Quench bu ma ko indi woon mooy li ma koy defloo mooy Sénégal gépp ne nañ doo xeex, da ngay bëre si. Ubbil ak xeex, ubbil ak xeex, indi loo xam ne sa adversaire du ko sóor ci yow. Ndax man Double Moteur leer na ma mook ay mbokkam suba duñ sóor Quench ci xeex. Làmb nag boo ko bëggee réussir da ngay wor, buñ la seetee fitt nga fetal.
Waay may ma Kan laa njëkk a Fallou? Ah, ayca Bamba, maa ngi fi ak Fallou Ndiaye, le numéro 1.
Lamb ju neex la.
Bëre kan nga, damaa bëgg nga wax ma techniquement ci ñaari mbër yi bëre.
Non, xam nga lamb fi mu ne nii, ñun buñ ci defee analyse rek day am luñ koy gisee. Moo tax duñ man, dañuy mal placé pour wax ci, mais ak ñu jee mën a wax, mais nañ ñu jégal rek, ndax dafa am ñoo xam ne boo analyser rek nekkatuñ sportif, dañuy jël affaire bi téye ko noo xam ne te sport la rek. Xam nga favori am na, ku mën a bëre am na, ku dàq xeex am na, ku lépp am na, mais jarul ñuy expliquer.
Mën naa gaaw.
Nañu Sénégalais yi comprendre rek. Non, du gaaw moom. Déedéet.
Xeex bi dina bëri.
Non, xeex bi du bari aussi, waaw.
Xeex am na kum ci arrangé.
Non, danga may wax loolu, du ma wax.
Kon ba suba ñu naa koy Papa Abdou Fall, borom Paf Production, borom le 5 décembre, maa ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi leen di ziar, yow ak Bamba, di ziar, di féliciter suñu lions yi. Tey jëlaat nañu titre bi. Féliciter Amoura Sarr, féliciter CNG, féliciter mon ami, mon frère, monsieur Matar Ba, féliciter promoteurs yi teew fi yëpp. Donc lépp rafet na, macha Allah. Féliciter leen yéen itam, lii rafet na, Sénégal gañewaat na, loolu lañ ci bëgg, moo waral suñu teewaay tey.
Fan nga toll ci le 5 décembre, combat bi nga xam ne moom la réew mi xaar?
Waaw, le 5 décembre moom la Sénégal gépp di xaar. Ñu ñaan Yàlla rek yóbbu ñu ci jàmm ak salaamam. Ak loo bëgg bëgg bëgg, da ngay ñaan Yàlla mu mottali. Du dëgg, sant Yàlla, xëy na noonu la ko Yàlla bëggee. Féliciter Papa Sow, di féliciter Siteu, di féliciter seen njaboot ak seen staff ak seen écurie yëpp. Def nañ preuve de conscience, de bonne foi, de collaboration et de compréhension. Loolu am na ci ñoom, mënoon na leen ci bañ a fekk. Ay ndaanaan lañ, xam nañ ni làmb ji defaluñu ma ko, Sénégal lañ ko defal, parce que seen combat Sénégal moo ko soxla. Incha Allah dañuy ñaan rek yóbbuñu ci jàmm, Yàlla yóbbuñu ci bis boobu ci jàmm ak salaam, ñu bëre ci jàmm ak salaam, que le meilleur gagne.
Combat.
Suba bi Quench Double Moteur, suba mooy 17e combat, mi ngi doog a bëre grand combat, nan nga ko gisee?
Ah, félicité suma rak, suma frère Baba Diaw, defe naa ni moo ko organisé, di ko ci ñaanal Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm, defal ko ci ndam. Combat bu metti la ci ñaari mbër yi, parce que ku nekk ak sa tolluwaay la. Donc day mel ni rek combat Ada Fass ak Tapha Mbeur, tolluwaay boobu la ñaari mbër yi toll. Mais nag li ma leen di ñaan rek, ñoom nañu dal, làmb dala koy gañe, nañu moytu xataraayu bi, ànd ak dal, parce que boo àndeek sang froid rek, Yàlla mën na la may yoon. Que le meilleur gagne et puis ñu teg lépp ci yoon daal, na rafet.
Seetlu nga ci xeex xeex?
Non, mënta ñàkk, mënta ñàkk, parce que pour ñu jàppante, il faut kenn ñam morom. Ñoom ñaar ñëpp ay technicien lañ. Double Moteur maa ko dugal ci làmb.
Président, dégg naa sax da ngaa mën a bëri.
Non, dama ni Double Moteur, Double Moteur ku tudd Ousmane électricien moo ko jël teg ko ci sama loxo. Ku ko xam ginnaaw Yàlla ci man la jaar. Dégg nga wax baax, Quench xam naa ko, gis naa ay jaloorem, gis naa it ni muy bëree. Kon pour que ñu mën a daje ñoom ñaar, mën a jëflante, il faut que kenn def sacrifice, encaissé jàpp wala encaissé yam fa.
Wax nga combat am na loo ci junj. Kon ba suba.
Ba suba incha Allah.
Waaw, sama rak, sama xarit Mor Anta, ndaanaan bu mag bi. Soo reporter mu neex, soo bëree mu neex, soo waxtaanee mu neex. Tubaarikàlla, yàlla na la Yàlla lafal cat. Man xam naa sa ko ne très bien, xam naa rek maa mere, waaye doo musa mere, ndax yow sama rakk nga, sama xarit nga, ah yow ñoo far, ndax gis naa li ngay liggéey ci làmb. Bañ si ñëwee yàggul, waaye tubaarikàlla macha Allah, nit ñi ràññee nan la, te loolu moo am solo ci liggéey. Soo nekkee ci benn mbir, da ngay fexe ñu ràññee la ba pare, ngay def lu baax, di wax lu baax, te yow noonu nga fi nekk. Wute nga booy wax suuf di wax ci kaw. Waaw, loolu laa bëgg ci àdduna. Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Macha Allah, sama xarit, bëgg naa la bu baax a baax, baal naa la, yow sama xarit nga, ñoo bokk lépp, macha Allah. Combat suba bi, Quench Double Moteur.
Combat bu neex la, ñaari ndaanaan lanu, tubaarikàlla macha Allah, ñoom ñaar ñëpp a am ginnaaw. Quench su jógee Bargny jóg, Double Moteur su jógee Medina jóg, Gueule Tapée jóg, Rue 6 fépp jóg. Kon nag combat bu neex la, amul favori nag, ndax ñu bëri nee na kële mooy favori. Quench man bañ naa, du ma ko jox Quench, du ma ko jox favori, ndax ku jël sa avance ñeme na la. Quench favori wóorul, ñun Yàlla bu nu nekk favori, favori wóorul, baaxul. Yàlla na Yàlla musal ci favori. Man booy bi dama ko jox favori, ndax kii xale la te daa nekk si yoon, te ku jël sa avance ñeme na la. Quench nag ndaanaan la, kullu fadilin, tàkkusaan bu ne am na ko fi, def na fi lu ne. Su tey ñëpp su nekkoo favori, d'accord, mooy favori, waaye man du ma ko jox favori, ndax favori wóorul. Waaw, combat bu neex la daal, incha Allah.
Ci mu gaaw.
Waaw, combat bi gëw ma ko nag, gëw ma, déedéet, gëw ma mu gaaw, déedéet, déedéet. Waaw, dina xaw, ndax il faut di ku nekk dina xaar, ndax Quench dina taxaw xaar ko, déglu ko lu booy bi indi. Su booy bi taxawee yàgg ñëwul, Quench day ñëw. Man xam naa loolu, Quench day ñëw.
Xeex na xeex.
Mun naa am xeex, day am, da ciy am, mun ta ñàkk, déedéet. Combat bi moo ko laaj, ay xale la, kii daa bëgg a wane boppam, te Quench ndaanaan la, moo tax xeex da ciy am.
Ana sa rakk ji?
Kan cim Balla Gaye 2, doomu Duuba Lees, séeri buri bàccili, bàyyi Mouhamed, bàyyi sëñ Saliou, rakku liiru jaan. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm te Yàlla musal ko ci cat at làmmeñ. Yàlla na ko Yàlla musal cat at làmmeñ, ndax ñeenti avance foo tur ñaan, ñeenti avance, ñeenti avance, ñeenti mbas ma leen. Yàlla na leen Yàlla musal ci seen làmmeñ yi, nan ñu bàyyi te musal ko ci cat at làmmeñ. Xale la, daa nekk si yoon, nan ko bàyyi. Di ñaanal Alioune Seye 2, sama rakk ji, moom it Yàlla may ko ndam lu sedd guy, ah, ci combat bi mu jëm, moo ngóor soosu booy bu màgget boobu. At kii des na benn booy bi, sama booy bi.
Jackson.
Jackson, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy. Waaw, Yàlla na.
Feeg la seen promoteur, ñu koy wax Ibrahima Diop, di ndaanaan nga xam ne ren la dugg si ci làmb, yàgg na ci làmb nag, mais décroché combat yu am solo. Ndiaye Tine ak Baye Mandione Junior, Boy Ñàgg ak ki nga xamante ne mooy Ndiaga Thiam. Maa lay siyaare, Ibrahima.
Fay naa la, Modou Anta, maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di la sant bu baax, sant Yàlla.
Nan nga def ba décroché Ndiaye Tine ak Baye Mandione Junior?
Waaw, loolu dañuy sant Yàlla bu baax, di sant suñu encadrement, waa Kajoor Production bi yëpp, commencé ko ci Cheikh Ndoye, Père Bourkhane ak Mbaye Diallo. Tey mën naa ni loolu bu yombee ci ñun rek, ci ñoom la daal. Liggéey bi yëpp ñoom la, man duma ci dara, lépp ñoom la, ñoom ñoo def liggéey bi yëpp. Man li ma ci am mooy ñu ñoo dem wax nañoo ak mbër bi, jubóo nañoo ak moom, ma ñoo def li ma war a def, loolu dong laa ci am, mais lépp ñoom la daal.
Allah, bii di sa première journée nga taxawal ci combat yi am solo. Instant yi ñan nga toll pour négocier ñoom pour taxawal deuxième journée?
Dégguma.
Ci ñan nga toll instant yi, démarche yi fan nga toll pour deuxième journée?
Waaw, loolu ñoo ngi ci liggéey boobu yëpp, mi ngi ci loxo Cheikh Ndoye ak Père Bourkhane ak Mbaye Diallo. Comme ni ñu def ci combat yële rek, bu ñu dem waxtaanal, bu ñu juboo ak ñoom rek, ñun bu ñëwee li ñu war a def dinañ ko def.
Première journée bi la kañ la, la kañ?
Le 9 janvier.
Le 9 janvier.
Incha Allahu rabbi.
Combat spécial.
Non, comme trois, deux grands combats la. Ndiaye Tine ak Baye Mandione Junior, Ndiaga Thiam ak Boy Niang.
Macha Allah, kon.
Ah.
Combat suba bi nan nga ko gisee?
Combat suba bi, ah, kooku moom wax dëgg Yàlla dañuy ñaanal Baba Diaw, Yàlla may ko ci réussite à 100 %, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilah rabil alamin. Mais combat boobu diggante Quench ak Double Moteur, ku ci pronostic juum.
Ndax lan?
Parce que dañoo yem dayoo ba pare, dañoo dabante ci làmb. Li tax dañoo yem dayoo, ay xale lañu, ñaari xale la. Ñaari xale nag bu ñuy bëre, koo ne kii moo mën rek, da ngaa faral ka ca des. Moo tax ku ci pronostic juum.
Xeex bi dina bëri, xeex bi.
Non, du bëri xeex nag.
Bëre bee ëpp.
Waaw, bëri bi mooy ëpp nag.
Mën naa yàgg.
De làmb ju gaaw lay doon.
Jërëjëf, ba suba kon.
Incha Allahu rabbi.